Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek kat yi nga xamante ne ki di Pape Malick Ndour daat na koy yëkkati nag, di dénoncer rek manœuvre politicienne bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci Macky Sall, ak annonce bi nga xamante ne rek daat na koy annoncé ci rencontre am ak FMI ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal ni ki fekki fan ak 7 ci weeru avril ci atum 2025. Ñi ko doon amal di Alliance pour la République di APR. Moom Pape Malick Ndour daat na yëkkati kàddoom nag ci proposition loi bi nga xamante ne rek Guy Marius Sagna daat na koy déposé, ginnaaw nag bu mu accusé njiitu réew mi ba woon di Macky Sall, toppee ko nag li di haute trahison. Moom dafa daal di gis ne rek yëf yëpp rek ci farfarloo lañ ko daal di teg, te ki ko dirigé du kenn ku dul député farfarloo, nekk tamit ab membre ci assemblée bi nga xamante ne rek parparloo moom moo fa daal di am. Moom nag dafa daal di gis ne rek yëf yi politique képp rek moom moo ko daal di wëndu ngir yàq nag réputation kii di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour, la mu daal di xam ne parti Pastef ci jëmi boppam dinañ amal ab campagne boo xamante ne rek fausse accusation yi ñu teg jëmale ko nag ci kii di Macky Sall, rawatina nag moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk nag président bu APR, ngir nag yàq image am. Te moom ci jëmi boppam rek, kenn ku ci nekk daal dinay xam liggéey bu am solo bi mu def ci àdduna wërngal këpp, mu daal di cay yokk succès bi nga xamante ne rek Macky Sall daal dina koy am nag, moo waral ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi daal di koy daal di fiir lool ci yëf yi. Ginnaaw nag bu mu concerné li nga xamante ne rek moom mooy saisine bi ci Fonds monétaire international yi ak APR, Pape Malick Ndour daal dinay dëggal que ne démarche bi nga xamante ne rek moom lañ ca daal di def nag, dafa gis na rek moom moomu nekkul di tuutal gouvernement bi fi nekk, waaye objectif bi nga xamante ne rek moom moo tax mu bëgg rencontrer responsable FMI ngir indi leen nag ay leeral ak ay tontu ak ay argument ci accusation yi nga xamante daat nañu koy def te tegul fenn, ak confiance bi nga xamante ne partenaires internationaux yi daat nañu koy am ci. Naka noonu nag nee na en tant que républicain, moom nag dina éviter réew bi di Sénégal ñu daal di koy pénaliser wala sax ñu daal di koy placer ci structure boo xamante ne rek nekkul fa, te dara waralu ko loolu ay kàddu yoo xamante ne rek wala déclaration yoo xamante ne jaarul yoon. Moom ci jëme boppam daal dinay xamle que ne nguur gu yees gi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooy jéem a exercer nag lii di pression ci FMI ngir gàntal nag ab rencontre am, waaye yëf yu nu mel daal mujj sotti, ndax moom Pape Malick Ndour daat nay xam ne que ne nag ab courrier bu mu envoyé woon depuis 28 mars daat nañu koy jot ci demande bi nga xamante ne Alliance pour la République sàkku na ko ngir jàkkaarloo ak FMI, daat nañu koy nangu, waaye nag rencontre bi daat nañu koy fixé. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.